Réew mi kat ndekete ku fi bëgg am importance, ku fi bëgg am buzz, del saaga Ousmane Sonko. Seetlu leen plateau yi ñu ci nekk. Abdou Nguer fi ne nii lundi au vendredi du noppalu, plateau sur plateau. Abdou Nguer ban xam-xam moo nekk ci moom, ban capacité, ban njàng moo nekk ci moom? Koo xam ne ab tailleur nga woon, tey li tax nga nekk ci histoire bon gu Macky Sall, bon mal gouvernance Macky Sall moo tax tey classe Abdou Nguer gi am place ci langue politique gi. Yow tailleur mosoo mën a dagg, xamoo dara, mënoo ñaw. Histoire Adji Sarr ñëw nga ne maay magam, ne ca xeex ba di tappalee ka fen, di tappalee ka fen, ba gaa yi jox la importance boo amul, ngay wër plateau yi bis bu Yàlla sàkk ngay wax ay gros mots. Bu ngeen seetloo télé mel ne télé Bougane bi, Bougane léegi kuy saaga Ousmane Sonko rek moom da lay recruter. Xoolee plateau ba ñaata ni dafa nekk ñoo xam ne amuñu xam-xam, dara xamuñu ko, dara xamuñu ko, lu dul saaga ak ngàññi ak critiquer ak di sos. Léegi nag bu ñu demee ba réew tollu foofu, ma ne ah man kat gis naa ne pour ma am buzz, pour ma mën a fayeeku site internet di ma woo, faaw may dal ci kaw Ousmane Sonko. Àdduna ñu ngi fi ne place boobu la bëgg. Ameth Ndoye journaliste people la woon, people comédie la daan def. Tey Ameth Ndoye boobu dem na ba léegi titulaire indiscutable la ci plateau Sen TV. Ku toog mu toog, ku toogul mu toog. Ameth Ndoye ku toog mu toog, ku toogul mu toog. Kader ku toog mu toog, ku toogul mu toog. Ay Ibou Fall ku toog ñu toog, ku toogul ñu toog. Nga dem Badara Gadiaga bi amul lu mu yokkul Macky Sall, amul lu mu yokkul Farba Ngom bi. Tey ñoo ma taxaw summeekuwaat ba set wi ci solaat beneen mbubb, fas yéene jàkkaarloog Ousmane Sonko ngir bëgg maanaam ngir seen i intérêt yu dagg. Loolu kenn du ko fi nangu. Yoon dafa war a def liggéeyam ci ñoom ñii. Lu waay wax te nekkul loo maîtriser, ñu jàpp la yóbbu ci kaso, parce que am na loo xam ne salfaañe ak ak yelleefu doomu aadama la. Te Ousmane Sonko nekkul n'importe qui ci réew mi. Ay nit mooy nit ki nga xam ne maanaam nit ki nit ñi gën a bëgg ci réew mi. Tey bu ñu ko doon wax, boo demoon internet nga tàppee nit ki ñu gën a bëgg ci réew mi, Ousmane Sonko mooy génn. Waaw, léegi ay nit mën a taxaw di ko saaga ay ndey pour zéro. Assane Diouf bii nga xam ne lan moo ko jëlee Amérique, ay saaga ay ndey. Man damay wax ne Assane Diouf ku ci mel ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñaar ñii moom seen ndey la géeyut, ndax Macky Sall lu lekk def na leen ko. Mosu ñoo toog ñetti weer demuñ kaso ci nguuru Macky Sall. Ngeen gis barki Démo Ndiaye Assane Diouf toog ci biir otoom tifaar Ousmane Sonko ay saaga ndey ba mu neex ko. Fan la tegu loolu? Ndax lan? Yow dem nga léegi di dunguru Barthélémy Dias, mu leen di jox xaalis. En tant que premier ministre, nit sañ a taxaw di ko saaga devant tous les Sénégalais, ñëpp di ko gis. Loolu non seulement mën naa jur guerre civile, ndax xam nga ne Assane Diouf am na Sénégalais yoo xam ne bu tase woon ñoom ci mbedd Ndakaaru yi, wallahi danañ jël bakkanam, ndax Ousmane Sonko rek lañ bëgg, te nit kenn du laal pas-pasam. Te Ousmane Sonko am na ñoo xam ne pas-pas lañ ko toppee, dañ koo bëgg. Assane Diouf mënoon naa génn fii dox ay soxlaat, nit jàpp ko dóor ko bal teel mu dee. Te su boobaa ki nga xam ne mooy responsable mooy justice. Kon ministre de la justice, procureur, nañu xoolaat bu baax a baax ñii ne ci internet bi di saaga premier ministre. Te ko jàpp nag bu demee di lay naan ay lii lii ñu bàyyiwaat, loolu dafa yomb, dafa yomb trop. Adama Fall barki démb Ndiaye taxu fi sosal rakku Ousmane Sonko, sosal Ousmane Sonko, yoon jàpp ko mu dem lay fa lay yu teerateer ñu bàyyi ko. Loolu naqar na askanu Sénégal gépp. Maa ngi dégg rek am ñu ko jéem a layal naan justice soxlawul kalaasu Adama Fall gi, ñi leen yónni lañ soxla. Déedéet, yoon warut a doxee noonu, yoon warut a doxee noonu. Gis nga nit bu fekkee dañ ko yónnee ci yow aw saaga, ki ñu yónni nga war a jàpp duma ba yónnee koy dalam. Bu demee ci ka ko yónni dana xam ne maanaam dana xam ne li mu def ni tëgg ko fenn. Waaye tey Adama Fall taxaw def ay révélation yu graaw ne Ousmane Sonko ak rakkam ñoo ànd di jaay ay visa 1 million 500 ngir booy war dem Espagne. Daan ne d'ailleurs sax xam naa booy yoon jot a jaay. Nga dem ci yoon daan ne non, il paraît que laa wax, c'est que man awma ci lu ma leer, dama doon alerté nangam nangam, yoon bàyyi la. Mais loolu c'est trop facile. Nit lu mu mën a def bu demee ci yoon dara amul lay. Adama Fall ñu bàyyi ko mu génn nii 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 comme ça. Loolu bokk na ci liy gën a influencé booy yi ñuy sos ak di fen ak di wax loo xam dara du ci dëgg Ousmane Sonko di ko wax seen kaw. Donc loolu dañ ci gën a war a tegaat ay mesures yu gën a sévère. Am na loo xam ne c'est trop facile, dafa yomb te kenn waru koo banaliser, kenn waru koo bàyyi noonu. Sos yi bari na ci kaw Ousmane Sonko, tuuma yi bari na, tooñ gi bari na, te Ousmane Sonko du n'importe qui ci réew mi. Ndax li mu def ci réew mi, barke alxuraanu karim, Ñoom seen jëm bopp xam nañ ne ba Sénégal day Sénégal ba léegi nit musu fee def jàllooro ji. Xeex ak régime bu mel ne régime bu Macky Sall, dund ci coono ak naqar, tiis bu nekk nga dund ko ci ba yegg si fi nga egg si, ay xale yu ndaw bëgg a taxaw di la ko yàqal, taxaw di la menacer, taxaw di la saaga, taxaw di la waxal loo xam ne yow dara du ci dëgg, ñu di la bàyyi noonu. Loolu du yoon te du dëgg. Dëkk nag bu amul justice amul dara. Dëkk bu amul justice amul dara. Te ñoom bi ñuy soog a yegsi dañ ne li ñuy njëkk a def mooy dañuy réformer justice bi ba mu jaar yoon, dootul am justice kumba am ndey ak justice kumba amul ndey. Sénégalais yépp tàcc kontaan. Mais gis nañ ne boo xoolee justice bi fi nekk nii, benn côté opposition bi sax la gën a arrangé, parce que opposition bi ñu ngi def lu leen neex. Kenn laa gis kuñ ci tëjagun 6 mois ferme, muy Ablaye Ndiaye Ngalgou mii. Bougane Gueye Dany lan defoon la muy rëy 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 rëy, 10 fani kaso la tëdd. Moustapha Diakhaté 2 weeri kaso. Ñeneen ñi des ñëpp ay sursis, ay sursis, 15 jours sursis, ay maanaam xam nga loolu vraiment bokkul ak li nga xam ne moo taxoon ay nit di ñàkk seen bakkan, bokkul ak li nga xam ne moo taxoon ay nit di ñàkk seen ay cër. Procès bi jub jubal jubanti lañ waxoon. Kon ngalla la ngeen ñu jaayoon, def leen ko. Côté liggéey bi moom mënees na leen a comprendre, xam ne nit ki loo bëgg a liggéey, bëgg a liggéey, bëgg a liggéey, te bërëb ba nga dem di liggéey fekkoo ko ay outils, ay matériels yoo mën a liggéey, na nga war a liggéey du gaawee noonu. Waaye nag lu mel ne justice ak yu ni mel yooyu, lenn kese la laaj mooy képp ku def nañ la sanctionné kem lu toll ne la nga def. Waaye nit mënoo def njombe bu rëy ba pare ñu sanctionné, maanaam ñu lay yóbbu ci yoon, ngay dëppaat di ñibbi sa kër. Loolu Sénégal yi ñu ngi koy naqarlu te ñu ngi koy ñaawlu, te bépp membre gouvernement nag war nañu jot li lii Ousmane Sonko mu jot ci. Li leen naqari mooy justice bii nga xam ne boo xoolee ci ñu gën a sévère sax mooy ñi nga xam ne ñoo doon xeex ngir réew mi mën a am rupture. Waa APR amul lu ñu waxul Ousmane Sonko jamono bii, luñ ko dul wax te du mujj fenn ci ñoom. Lii naqari na les patriotes te itam ñu ngi koy ñaawlu. Ab justice dafa war a tëddee njaaxaanaay, ab justice dañ ko war a teg ci ay règlement yu wóor, ku nekk la nga def ñu sanctionné la noona. Waaye saaga Ousmane Sonko saaga wu leer, ñëpp xam ne Ousmane Sonko ngay saaga, nga dem ci kanamu juge bi naan noo càppaaculi laa wax, wala nga naan noo waxuma lii, lii laa doon, lii laa bëggoon a wax. Mais loolu dafa yomb, loolu dafa yomb te ñëpp xam ne da ngay saaga, loolu dafa yomb. Nañu xoolaat mbir yi bu baax a baax dañ koy doxalee te xam ne gis nga réew mi maanaam dafay am loo xam ne waratu fee am, dafay am loo xam ne waratu fee am, daf fi war a jóg complètement, daf fi war a jóg complètement. Parce que nag am réew bu ñu demee ba toll ci yenn situation yi dañoo war a defaat, ñu def taxaw seetlu, defaat ay njàngat bu baax a baax a baax a baax. Mais jamono bi pëcc xoo bi bari na, réewane gi bari na, ñàkk teggin gi jëmee ci Ousmane Sonko ak membre gouvernement yi bari na. Ministre bu ñu fal ngay liggéey ñu jéem laa téqatal. Fan yee kan lañ fi jëloon Jean Michel Sène, léegi teg nañ ko. Kan lañ fi jëlaat? Ñu ngi ci Waly Diouf Bodian, Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne lu jug njaaga mooy njaag. Ñu baree bare fi ne amuñ soxla ci son excellence Bassirou Diomaye Faye, amuñ ci moom soxla, parce que xam nañ Diomaye moom dañoo jël nguur rek jox ko, waaye ki xeex combat bi ba mu yegg si fii kooku moo leen yitteel muy Ousmane Sonko, te lu ne mi ngi koy dégg. Donc nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax li ñuy def, te justice gën a def liggéeyam, justice bi na gën a defaat liggéeyam, gën a sévère ci Samba Sugum Ngay yi nga xam ne taxaw wax ju bon rek moo leen ñor ci Ousmane Sonko. Am na loo xam ne kenn waratu koo bàyyi muy jàll, loolu moom dañ ci war a taxaw en 100%, parce que nag Sénégalais yi pour ñu mere leen yéen fii dong lañ mën a jaaree. Li ngeen di liggéey mënta gaaw jamono bi, ñëpp xam nañ ko, mais justice moom da ngeen ci taxawaat bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Sénégalais yi dañoo daj lu nekk ngir ngeen teg nit yi ci yoon. Waaye nit mënoo taxaw di saaga ka xas ak ŋàññi, dem ci yoon fanaan fa xëy suba ñu bàyyi la, nga génn gën a rakkaaju, génn di saaga patriote, di saaga Ousmane Sonko, di saaga ku la neex. Loolu dafa yomb, dafa yomb. Beneen bi topp dinaa wax ci Macky Sall bii nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ne ay loxoom ak jimiñ ak jimiñam ak lépp ma takk direct, adduna bi ñëpp ko bañ, kenn bëggutu ko.
Ba Maroc gi mu nekk sax, yéen ngi dégg ñu ne buur bi, buuru Maroc ba bind na këyit bu discret boo xam ne am secret la, xamal ko ne suñ réew mi dañoo bëgg nga génn ko. Parce que Macky Sall moo raw deret ci biirum soow. Dëkk bu mu nekk mais wóor na yow yeneen dëkk yi maanaam say intérêt ñoom mën naa gàllagoose. Ndax Macky Sall crime contre l'humanité, Macky Sall haute trahison, lépp lu bon lu président def ci réewam def na ko ci réewam mi, réewum Sénégal. Lépp nag ci maa tay ak bañ réew mi. Macky Sall kuy wër nit ku bon, nit ku bañ Sénégal baa ngi ci Macky Sall jàppal. Abdou Diouf lam fi nekkoon la muy bon bon, Macky Sall ko yées. Ablaye Wade aussi pareil. Macky Sall moom li mu def ci réew mi ci ñawte nit du ko fi def, barke Alxuraan, te nit dootu ko fi ñemee def. Te gis nga ñii ñu fal nii muy Sonko mii ak Jomaay mii, faaliwuñu ay mandat de, te bis bi Yàlla sax ñu junj ko Sénégalais yi. Ñun kay ñoo war a am intérêt jéem a xool lu ñu leen téyee, jéem leen a waggar, di leen défendre. Barki Demba Ndiaye di ngeen Ousmane Sonko li mu wax fii, nee na ñun donte benn mandat lañ fiy def, donte benn mandat lañ fiy def, nanu wax Sénégalais yi dëgg. Te Ousmane Sonko loolu la mas a gëm, loolu la mas a gëm. Te wax dëgg moom lépp lum la xañul, lépp lu la mayul du la ko xañ bokk. Wax dëgg lépp lum la mayul du la ko xañ, ndax dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Bi muy soog a agsi wax ci problème chiffre ne dañ ko maquillé, ñëpp a génne waxul dëgg. Ngeen gis ñi di waa FMI, maanaam Fonds monétaire international, daal di roccee ko ñoom FMI, parce que scandale yi jéggi na dayu tey tam mosuñoo xalaat ne lii nii la demee. Ousmane Sonko wax leen dëgg gépp ne leen chiffre yii fi nekk baaxul, dañ ko falsifié. Loolu yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mbaam àll yépp jóg, li mu wax du dëgg, li mu wax lii, li mu wax leen, te ndéem si Yàlla ma génne àdduna dëggaloon na ko, muy Moustapha Ba. Moustapha Ba keroog ba gaa yi accédé au pouvoir bi ñu ko laajee leen ay la yéwén chiffres yi ngeen fekk de baaxul, dañ koo falsifié. Et pourtant Moustapha Ba boobu maanaam nekk na fi ba génn àdduna te génnul démenti li wax Ousmane Sonko wax. Nee na ay la yéwén chiffre dañ ko falsifié, dara baaxu ci. Ngeen gis FMI rocceeku nànk daal di dem, mais FMI ga demoon ñoo ñëwaat parce que nee ñu dañoo am fierté ci dëgg gi leen Ousmane Sonko wax. Te dañooy ñëwaat avec plaisir, dañooy ñëwaat ak kóolute ak confiance mat sëkk bu ñu jox Ousmane Sonko. Ngeen gis ñu bari commencé woon bàkku naan li xoolal Ousmane Sonko wax ju rëy ji wax ba waa FMI daw nañ. Mais dëgg lu mu la mayul du la ko xañ, dëgg lu mu la mayul du la ko xañ. Te Ousmane Sonko mii wax na leen ko sànq, yor réew mi di yor réew mi 50 ans, yor ko benn mandat la yemale. Chaque jour mu wax ko seen nopp, nee na leen def fi benn man, nee maanaam donte benn mandat laa fi def, dinaa wax sénégalais yi dëgg, lii dëgg. Ñi fi daan nekk nag di fen sénégalais yi, di leen nax, di leen gëmloo chiffre yoo xam ne dara baaxu ci, loolu du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dëgg la leen di wax, right la leen di wax, réalité li nga xam ne la fekk la leen di wax. Ñoom dañoo doon un pays ruine, dëkk bu ràpp, dëkk boo xam ne ni tey dañuy wax ne bu doon am mag la, bu doon jëmmi doomu aadama la, dafa cancer ba nekk ci ay phase terminale. Yàlla rek moo ci mën a jàpp Sénégal génn ci guuta gi mu nekk. Waaye Sénégal li mu la bu doon jëmm la, jàpp na mi ngi cancer phase terminale. Kon yéen ñi taxaw di jéem a mettre la pression gouvernement bii, naa fekk moo leen jàpp. Mais xam ngeen bu baax na ñii mënuñoo parax paraxi coûte que coûte ñu def fi lii wala ñu def fi laa. La woykat ba doon wax naan maanaam ku dul gis ku naan ko dawal te jàppoo ci yat wa, bëgguloo lu dul mu daanu. Waaw, ku dul gis nga naan ko dawal te jàppoo ci yat wa, bëggul lu dul mu daanu. Gis ñuy teg pression gouvernement bi naan nañ gaaw, nañ liggéey te bàyyi wax ji nangam ak nangam. Samba Gora Ndiaye, xam nañ ne gouvernement bi fépp fi lu mu war a mën a liggéey, waaye ñu ngi góorgóorlu, ñu bëgg leen teg pression rek bañ dugg ci loo xam ne tey luñ mënul la. Boo liggéey ñu ne voilà, gis ngeen leen, ñii dañoo tële, mënuñoo yorum réew, ñii nangam ak nangam. Et pourtant ñoom de ay jàmbaar lañ, parce que day ñoom ñi leen jox réew mi jàpp nañ ne ñii duñu def 3 mois te Sénégalais yi gënuñ marche, parce que bépp porte buñ jàpp ne war nañ Sénégal yi war nañ mën a jaar ngir manifester, ubbi nañ ko ngir bëgg Sénégalais yi ŋàññi leen coûte que coûte. Mais jusqu'à présent ñii ñi ngi fay ay bor, ñii Ñi ngi fay ay bourse, ñii ñi ngi fay bor yi nga xam ne Macky Sall moo fi bàyyi woon, ainsi de suite, ndax seenu njàmbaar ak seen yi ak seenu intellectuel. Kon ñii taxaw dina jëm mettre la pression, ku yàkkamti, comme ni ko booy waxee, demal Gambie wala nga dem Guinée. Ñi leen fal yàkkamtiwul, 54% yi leen fal yàkkamtiwul. Bu dee kay am na ci leen lañ yàkkamti mooy côté justice kese. Sàcc yi moom yàkkamti nañ leen moom, mais wàllu liggéey, wàllu yooyu garaawul. Sénégal kilo ceeb bu doon jar 10 000, nit ñi daañu añ daan reer, doon dana metti, parce que réew mu yàqu lañ yor fi mu toll nii, réew mu yàqu yaxeet lañ yor, te ku ne xam na ne yàq moom moo gën a yomb defar. Ñii dañoo ñëw ngir defaraat réew mi, te Ousmane Sonko wax na ko bu yàgg depuis 2018, ne woon na Ousmane Macky Sall ki ko nar a wuutu 2024, réew mi yëpp fay daay la fi nekk, fay ay bor la fi nekk, 5 ans yëpp fay bor la fi nar a nekk. Kon yéen bu leen kenn teg pression, parce que sénégalais yi xam nañ bu baax a baax ki ñu fiy jëlee ak lim def ci réew mi. Sénégalais yi xam nañ bu baax a baax seen yéene ci réew mi. Sénégalais yi xam nañ ne ngeen def fi benn mandat ak ngeen def fi fukki mandat ngeen yemale. Faalewu leen nguur. Rab na Ousmane Sonko mi faalewul nguur, ndax Ousmane Sonko ñu bari lañ doon wax bis bu jëlee Assemblée nationale li mu bëgg mooy nekk président Assemblée nationale. Mu jël ko ne faalewuma ko, man damay des primature. Te Yàlla bu defar day mel ne kuy yàq. Fii ne est-ce que yéen a ngi imaginer tey jii Ousmane Sonko nekkoon président de la République, kan moo mën a maanaam protéger projet bi? Kan? Amul, amul. Tey xool leen li Yàlla def, te ñu bari amul lu leen naqari. Li ma waxoon sànq bi may tàmbali ne nit buy pexeenoo Yàlla yaay ñàkk, waaye Yàlla du ñàkk. Yàlla kenn du pexeenoo moom. Macky Sall pexe bi mu doon def yépp ngir bañ Ousmane Sonko agsi fii la woon, bañ Ousmane Sonko accès au pouvoir ngir feeñal ay ñaawteefam. Doomam jii di sàcc bu mag muy Amadou Sall, di sàcc international, 91 milliards. Moo waa ñuy wax Siré si xaw ma ok Racine si, sàcc bu mag. Ngeen gis waa ji gorom bi nekk Ndar, Mansour Faye, di sàcc bu mag, nekkub sàcc, jël doomam def ko sàcc. Doom nag tay maa ngi gis ci internet bi mu fier ci sàcc bàyyi, sàcc gi mu nekkub sàcc. Doomam Aïssata Faye sàcc la, gone goo xam ne amagoo 25 ans, nekk milliardaire, amul fenn, amul fenn ci àdduna bi. Xanaa doomu Bill Gates sax wutuma nekk milliardaire ci à l'âge de 25 ans. Aliou Sall dégg ngeen suuf su bari su ngar rajo moom itam. Ñoom ñëpp xam nañ ne danañ daanu. Moo tax jamono bi ñuy jéem a nekk di wax di dangaam di rëy làmmiñ. Xam nañ ne fu ñu mën a jaar ay nag yu jëm seeraas lañ. Yéex gaaw danañ yegg seeraas, mu yéex mu gaaw danañ yegg seeraas. Sénégal ay délinquant lañ ko dénkoon, ay mbaam àll lañ ko dénkoon, ay assassin, ay criminel, ay ñoo xam ne golo sax lañ gën ci réew lañ dénkoon suñu réew mi. Ñooñu nag jamono bi ñoo nekk di ngalleeku di wax, parce que xam nañ bu baax la ñuy fowun fërwun. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné tey partager tey like vidéo yi. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di ñaanal weeru kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.